Ki laajte woon naka la ko war a fayee. Waaw, foog naa li nga wax mooy ne benn fan bu mu bàyyi na ko fay 2 weer.
Boo dogee benn fan danga koy fay 2 weer. Waaw.
Loolu leer na, kooku warta ooyee boppam jullit. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Na ngeen def?
Jaama rek, alhamdulilah.
Ah, man dama bëggoon a tontu ki nga xamante ne moo oote woon foofu noonu. Di wax ne comme ñu nag Saudi ndax mën nañoo orandoor.
Waaw.
Maa ngi gërëm ustaas bi bu baax a baax, incha Allah. Waaye ba yëgal mbokka boobu noonu.
Jërëjëf.
Nekkul ne lépp lu ñëw ci islam danga koy fekk ci Quran.
Waaw.
Loolu mooy njëriñi sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónnee ci ñun. Mu xamal ko li nga xamante ne lu bari. Alquran am na li nga xamante ne tey ñu ngi koy jëfoo. Soo demee ci Quran bi doo ko fekk ñu bind fa.
Dëgg la.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faram fànce. Mel ni lu mel ni julli. Soo demee ci Quran doo fekk ne ñu bind fa ne dañ fa war a julli ñeenti waxtu ci two wala five wala waxtu julli daal.
Dëgg la.
Doo fekk ñu lim ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ne ci ay hadis ne am na góor bi nga xamante ne ñëw na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun gis nañ weer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne keneen moom la Yàlla yónnee moo gën ñëpp.
Dëgg la.
Dina doon wax ne man gisuma ko duma oor.
Waaw waaw.
Waaye oor na si ndigali keneen. Moo ñu gën. Waaye ku fekkee ne képp ki nga xamante ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi wàccee boppam, suufel boppam, oor si ndigali keneen, lu tax ñun duñ oor?
Ok.
Ba pare lu si tegu ñun fii ñu ne Imam Malik la ñoo toppa.
Dëgg la.
Nañ laccewaat Imam Malik fan lañ juddoo, fan la dëkk, fan la nekkoon di aate aate am. Ndax fii la nekkoon, ndax Saudi la jógee ko? Bu fekkee ne Imam Malik Saudi la nekkoon di aate, ñun ñu toog fii ñu ne moom la ñoo roy. Lu tax xibaar bu jógee ko Saudi ne gis nañ weer bi duñ oor?
Ok.
Jullit yi nañ nekk benn kaddu.
Dëgg la.
Loolu la amoon pour yokka foofu noonu, ngeen jégal ma bu baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa, li nga wax rafet na.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na keneen ku nekk ci line bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa, kooku doon wax noonu, kàddoom gi rafet na loolu, leeralal na. Xam nga kooku daf doon laajte ndax li ñoo def mu ngi ci Alxuraan. Waaw, mu loolu tax mu koy leeral na.
Xadis ak alxuraan dafa yaatu.
Dëgg la.
Ndax xadis bu bëri nit ñaa ngi ci sukkandiku. Waaye lem ñuy sant sax mooy war nañu mën a oor ak màkk. Te ñoom dañ ci sukkandiku pour against lii. Suumu li ru'yatihi. Damir boobu dafa dellu ci weer wi. Maanaam yonent bi dafa wax ne fu ñu gisee weer wi oor leen. Waxoon ne soo ko gisee yow. Waaye fu ñu gisee weer wi, moo xam fii lañ ko gisee, wala Màkka lañ ko gisee, wala Amérique lañ ko gisee. Gannaaw ka ko gis jullit la, mandu na. Benn jullit wala Weer bi benn la.
Te weer bi benn weer la.
Mu ne su boobaa na ngeen oor.
Dëgg la.
Suumoo te yéen ñëpp la wax.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Bisimilah.
Bisimilah.
Allo.
Hello.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Ma ne dafa am lu may laajte, bëggoon ko laaj ustaas bi.
Ayca.
Comme ça léegi boo nekkee xale bu jigéen wala xale bu góor nga dem ba am 16 at wala 15 at, ci nga nekk ka nga xam ne man nga mukalaf. Léegi weer koor ñëw nga ne man xale laa, te léegi li war a sabab mat nga mukalaf yëpp feeñ ci yow. Te yow nga ne xale laa, man mënuma oor léegi. Léegi ngay xaar àpp bi nga xam ne foofu nga yaakaar ne foofu nga war a mat a ooree.
Te xamoon ndax dinga ca àgg am déet.
Su borom dee ci diggante bi nag, kooku lan lañ koy àtte? Lan la ko lislaam àtte?
Dëgg la. Jërëjëf.
Man loolu laa amoon lu may laaj.
Jërëjëf.
Islam dana ko àttane àttee jullit bu sàggan rek, Ayda. Gis nga xaleel fi mooy nekkee mag, lislaam dafa leeral yépp.
Moo xam góor la wala jigéen la. Soo amee 18 years, muy góor gi wala jigéen ji, la war sa papa wala la war sa yaay ci diina daf la war. Su dul loolu, góor gi am na yeneen mandarga yoo xam ne nii su ko feeñalee te ñëpp xam nañ ko, su boobaa dafa nekk mukallaf. Bu dee jigéen ji noonu. Boobaa nag or daf ko war, julli daf ko war, génne asaka daf ko war soo amee alal, dem Màkka daf ko war su amee alal. Amaa nag mënuma or te teg ko ci sa bànneexu bakkan, loolu ay yëfi caaxaan la. Am na mag ñoo xam ne dañ koy def. Weeru koor ñëw nga feebar feebarlu comme jooyu njóobee ne njaay ne ni ñu koy defee, dem ñu bindal la kayiti docteur ne da nga feebar.
Wala xale góor yi naan ama jabar bu ma toggal ndogu.
Waaw, da ngay nax nit ñi waaye Yàlla kenn mënu koo nax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Yàlla kenn mënu koo nax.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa.
Waaleykum asalaam.
Seen programme bi wax dëgg neex am na solo torop sax.
Jërëjëf,
Jërëjëf.
Oustaz, yéen a ngi jàppale nit ñi, yéen a ngi góorgóorlu.
Jërëjëf.
jërëjëf,
Dañuy ñaan ñun ñi nga xam ne ñu ngi déglu, Yàlla yàttal suñ xol gi, raxasal ñu ko. Dañ mën a dégg li ngeen a wax ñu toppati.
jërëjëf.
Parce que dégg tamit neex na, am na solo, waaye tamit bu fekkee tamit yow Yàlla may na la xol yi déglu wala xol yi toppa, leen lu am solo la.
Dëgg la.
Oustaz, man leena laa bëgg a jaar, ñetti yëf laa bëgg a wax fii.
Waaw.
Muy affaire julli jigéen yi. Góor ak jigéen ñëpp a si am nag, dégg la, waaye li ci gën a ëpp suñ demee si wàllu awra, jigéen la awraam bi gën a bëri. Maanaam jigéen, wax nga fi léegi nii, mooy sa kanam ak say loxo, loolu rek moo war a feeñ. Te xam naa ne foog naa yaakaar naa boo dem ba julli tamit yooyu noonu tamit ñoo war a feeñ. Waaye oustaz, macha allah, léegi da nga dem gis jigéen ñoo xam ne suñuy julli, waxuma la sax baat gi sax, dañuy sol mbubu boo xam ne comme singlet la, jël ab kaas la kaala gu ndaw rek fàqande ko rek sànne ko seen gannaaw, taxaw di kabar di julli. Wax ma tànkay sax de, waaye ñu noonu alhamdulillah, Yàlla rek a xam nag. Waaye man dama foogoon ne boo demee bay def julli, nañ fexe ñu def ko mu ni ñu ko Yàlla sante, parce que yow mi ko def ni ko Yàlla sante sax xamuloo ndax julli gi nangu na wala nanguwut.
Surtout nag.
Ana yow mi nga xam ne nag kon yow sartay sax mutalul loo ko, kooku kon moom ko moom dafa jar ne xalaat de.
Dëgg la.
Ñaareel gi mooy suñ julleeg Maaka. Suma xam-xam yaatoo ci bu baax na, waaye benn masala laa bëgg a joxe. Su Arafa jotee, kenn du wax ne Imam Malik, kenn du wax Saafay, kenn du wax Murit, kenn du wax Tijaan, ñëpp koy bokk ñu observe ko.
Waaw.
Keroog bi ñu defee Arafa Maaka, bés la ñuy compter seen diggante ak Tabaski. Ñooñu bu ñu compter bés bi bi am seen juróom-ñaar, ñun keroog la ñuy commencé di compter bi am seen wala nangami fan suñu diggante ak Tabaski.
Dëgg la.
Ñooñu Tabaski, ñun ñu ne déedéet, kon amuñ Tabaski, suñ Tabaski des na. Ana ñun loolu fuñ ko wér?
Fen.
Yow tey nga Arafa Maaka compter nañ am seen bés, yow nga compter am sa bés, ngay déedéet sama bés bi manqué na, kon bul Arafa.